Ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom ngay gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs, wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple, kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii, nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag, moom lañu dem Facebook Sénégal bii ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500, te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 yi multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu, benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement ñi ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba man mi di wax ak yow maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé jël yeneen personne. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax boucle bi, groupe bi dafa feesoon dell. Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf.
Ñii de ñaari xale góor lañ bëgg a dem Espagne te amuñu xaalis, loolu moo tax ñu jaay yàpp mbaam xiixoo. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bii ñuy wax Amazing Prod Conseil de vie, jàppal na fii nii leçon yi ñu fi jox ay leçon de morale cote la, basé wu nag suñu réalité sénégalaise. En même temps dañ fiy dugal ay vidéo faux, vidéo yoo xam ne vidéo pour distraire la, pour fexeel xol yi. Tey nag daa am benn histoire bi ma leen bëgg a raconter, ñu koy wax histoire kër Omar Dibi. Omar Dibi nag benn paa la woon, paa boo xam ne Yàlla da ko may ay njaboot yu góor yu bari sax. Je crois que amoon na cinq doomi góor, waaye paa bi dafa yara daloon. Bu ñu waxee yara dal, nekkut ñàkk am doom kese, loolu moo tax ñuy wax yara dal. Mais yara dal mooy nga jur doom tekkiwul dara, mu nekk soit samba boy, sàcc wala agresseur, di def du n'importe quoi ci nit ñi te yow mënoo ci dara. En général loolu la Wolof di wax yara dal. Léegi nag paa bi Yàlla da ko nattoo ko doomi góoram yi dañoo mënoon a sàcc, sàcc ay sàcc 100% professionnel lañ woon. Dañoo mënoon a sàcc, mënoon a sàcc, mënoon a sàcc ba ñëpp leen xam, ñëpp leen xam. Ba léegi sax côté Saloum lépp lu fa réer da ngay dégg en général gars yi naan kër gii de moo raw kër Omar Dibi, ndax seen doom yi dañoo mënoon sàcc, dañoo qualifié woon te sàcc. Ñoom gendarmerie dañoo demoon ba ci kanam ñu jël benn badge monté leen ko, ne leen yéen moom nekk ngeen ay pro fu mu nekk nii, bu ngeen fa ñëwaatee ñu accusé leen sàcc duñ leen traité. C'est parce que dañ yàgg nañ faa ñëw, yàgg nañ faa ñëw, ñu leen di juñ loolu, ñu fay ñëw, ñu fay ñëw. Imagine toi que nit nga jël ko tëj ko 15 fois wala 20 fois, même motif lan vol, bu yàggee bu fa ñëwaatee da nga koy bàyyi mu dem, ndax mënu koo bàyyi. Léegi nag benn bis doomu Omar Dibi yi dañoo bëggoon tukki, waaw, dañoo bëggoon dem Espagne, ndax temps yooyu dem Espagne dafa neexoon, mais daa métti woon. Ndax lan? Ndax xaalis bi. Te bu njëkk boobu noonu xaalis am ko yombul woon comme jamono gi nga xam ne léegi am ko c'est facile, mais bu njëkk ba am ko yombul woon, boo ko liggéeyul doo ko am. Waaye le problème en est que naka la ñuy def ba trouver une somme assez conséquente, maanaam xaalis bu xaw a takku comme ay 100 000 wala ay 1 million pour mën cee tukki. Ñoom nag loolu la ñu amoon comme objectif. Léegi nag ma jëloon ci ñaari exemple, ñaari doomi góoram yi nga xam ne ñoo defoon toj toj bi. Ñaari xale góor yi bu ñu xëyee suba teel nag ndeysaan bëgg a tukki, bëgg a tukki, mais amuñu woon xaalis pour génn réew mi. Léegi nag ñu xool ban stratégie, maanaam ban solution lañ mën a teg pour génn réew mi. Ci noonu nag Ñu toog di xalaat, nekk seen biir néeg di xalaat, di xalaat, di xalaat, di xalaat ba trouver benn solution. Temps yooyu nag jaay yàpp dafa doxoon. Waaw, ndax nit ñi moom à chaque fois bu ñu xëyee moom yàpp danañ ko lekk wala jën, quel que soit alpha. Te loolu dafa doxoon foofu noonu. Léegi nag ñoom ñaar ñu jël décision nag defar ab boucherie, maanaam place boo xam ne dañ jaay yàpp. Loolu lañ jëloon comme décision du ko def. Bu ñu demee nag daal di louer ab place, yaa ma gën a xam, louer place, commencé jaay. Début bi ñu jaay normalement, sincèrement ñuy jaay normalement, mais clients yi rarement lañ ñëw parce que déjà am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi fa woon déjà, am na ñeneen jaaykat yàpp yoo xam ne ñoo ngi fa woon te ñoom amoon nañ ay clients ba pare. Xam nga, donc yow boo fa nekkee bees, pour nga am ay clients yu bees, il faut que ça prend du temps, day yàgg. Mais doo ñëw rek tey lal sa place rek clients yi commencé mbàpp, loolu temps lay jël ndax am na ñoo fa fekk. Léegi nag ñoom bu ñu continuer di jaay pendant ay 2 mois, 3 mois, bon, clients yaa ngi ñëw mais pas comme ni ñu ko bëggee. Ñu xool, ñu xam ne que affaire yi moom vraiment des na, ndax ñoom li leen bëgg, li tax ñu mën dem Espagne vraiment nekkut weccet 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 yi ñu ciy am, ndax bénéfice bi bëriwul noonu à ce point. Léegi nag ñoom dañoo jëloon décision yokk lu ñuy jaay, maanaam yokk peese bi, maanaam yàpp bi dañoo war a yokk li nga xam ne ñoom moom la ñuy jaay pour ñu mën a andi plus de clients, maanaam beaucoup de clients. Naka lañ def? Te xam nga loolu pour nga def ko il faut nga rey, bu fekkente woon ne benn bëy nga daan rey, da nga ko war a yokk normalement pour li nga jaay mën a gën a bëri. Amoon na nag benn jigéen bu ñu wax Degen Aydara, moom moo njëkk a seetlu loolu. Degen Aydara benn client bu ñëwoon ci doomu Omar Dibi yi jënd yàpp la. Bi mu egsee, gars yi jaay ko kilo yàpp, waaye dafa jaroon, dafa jar, macha Allah, kilo bi dafa jar. Léegi nag mu kontaan nag, Degen mu kontaan bi bëgg a dee. Bi mu demee këram togg, xale yi lekk, ñoo am gën a xam yàpp bi dafa bëri woon ba da cay lekk denc ci frigo bi, te moom kilo kese la commandé, te loolu musu ko am. À chaque fois di ngeen su ñëwee rek jënd liibar rek jaay ko lu jar a jar a jar jar ba xolam day sedd. Léegi nag moom mu njëkk a remarqué loolu, mu dem ci benn xaritam, mu ne ko: man de doomu Omar Dibi yi, à chaque fois bu ñu ma jaayee yàpp dama ciy sangu, diwu ci, raayu ci, day sakkan na sakkan na sakkan sakkan ba mënuma comprendre sax. Léegi nag xaritam ne ko: ah bon, kon dafa jar noonu? Mu ne ko: ah, jar na de, jar na trop trop trop, man de temps yi ci ñoom rek laa jëndee. Léegi nag xaritam mu ne ko woon suba boo xëyee suba teel dina ko testé ba xam. Bi mu demee ci doomu Omar Dibi jënd foofu libaru yàpp, gars yi njëgu kilo ak libar lañ ko jaay, mais njëgu libar lañ ko facturé. Maanaam mu eggee ne jaay ma libar yàpp, au lieu ñu jaay ko peese boo xam ne libar la, mais peese kilo libar lañ koy def. Xam nga loolu dafa ëpp, dafa jar ba ëpp. Léegi nag xale bu jigéen bi tamit daal di kontaan, moom tamit mu kontaan ba bëgg a dee, dem këram togg yàq. Bu ñu toggee pendant 2 semaines, dañoo récupérer clients yi nekkoon ci marché bi yëpp, dañ ko récupérer. Xam nga rek suñu mbokk jigéen ñi moom bëgg nañ lu sakkan te yomb. Clients yi nekk ci marché bi yëpp lañu récupérer. Jigéen noo jigéen ku xëy balaa ngay dem kër Omar Dibi ngay dem mu jaay yàpp. Ñeneen ña fa nekkoon, maanaam bu si ya fa njëkkoon nekk, amatuñu benn client, ñëpp lañ nangu. Omar, doomu Omar Dibi ne di jaay nice laa la wax, jigéen place ba gars yi dañ ko doon ran nii, xëy suba teel di ran nii ndax la jënd yàpp kese, ndax jar gi mu jar. Léegi nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ci marché bi, mooy ñam fa fekkoon, mooy ñi nga xam ne dañu doon jaay yàpp, ñoom tamit seen clients yëpp dem, te ñoom xamuñ la moo waral loolu noonu. Te pourtant kay yàpp lay jaay, ñoom tamit yàpp lañ jaay, mais ñoom xamuñu woon ne kay ne day def plus que ñoom. Léegi nag gars yi commencé douter, ñu ne waa man actuellement nii gars yi nag ñoo def rencontre, ñoom ñoo def rencontre seen biir bopp, mooy ñoom jaaykat yàpp yi, ñoom ñoo def rencontre seen biir, ñu ne temps yi gis ngeen bëy dafa cher, xar dafa yokku, te fi mu nekk nii ñoom peese bi ñu ko yokkee dañuy daanu. Donc lan moo tax doomu Omar Dibi yi seen peese yi yokku te ñoom daanu wuñ ci? Te loolu moo tax client yëpp nag ñëwatuñ ci ñun. Gars yi nag commencé poser ay questions seen biir ne ah lii de war nañ ko xool, war nañ ko xool, war nañ ko xool. Deuxièmement bi, moom Aïda Gadiaga moom, bon, Aïda moomu noonu sax moo seen client fidèle bi, moom moo njëkk a seetlu benn affaire. Moom moo ñëwaat ci xaritam bi, mu ne ko: man de doomu Omar Dibi di malgré yàpp yi ñu jaayoon jar na lool, macha Allah, jar na lool, ndax moom da ngay sangu diwu raayu lekk ci ba suur, bu la neexee sax nga jënc ci frigo bi. Waaye daal à chaque fois bu ñu añee ba pare, sama doom yi ak sama jëkkër Seen xel yi dañuy teey. Mu ne ko xaw ma lan la de, waaye seen xel yi day teey. À chaque fois ñoom bu ñu añee ba pare rek danañ defar daqaar wala confit wala di mar limon. Ba leen laajee ñu ne ma seen xel daal day teey te xaw ma lan la. Man tamit de saa yu ma duggee ci cin li ubbi ko rek, sama yaram daal day am lu mu yëg loo xam ne man xaw ma lu mu doon. Léegi nag xaritam bi ne ko kon yow seetlu nga loolu, li nga dal nii lu ko raw ma ma dal. Suñu kër de saa yu ma toggee yàpp, yàpp bi su ma ko toggee teg ko nii ceeb nii wala ceeb yàpp nii, xale yi dañuy préférer sax dem lekk leen ak yàpp bi. Dañ naan ne yàpp bi daal, yaa yàpp bi daal moom sant ñu ko daal, maanaam seen yaram bi daa am lu muy kiis te xaw ma lu mu doon. Te gis ngeen Yàlla, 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 Yàlla mooy mbër. Gis nga loo xam ne faraloo ko di ko lekk, loo xam ne yow faraloo di ko lekk, jour bu ko bëggee lekk première fois rek sa yaram bi dina am lu muy kiis. Comprendre ngeen fi may waxee? Bu nga gis nga balaa nga xam loolu rek ñu tegal yàpp xar ak yàpp bëy te xamoo ko. Wala exemple ñu tegal yàpp xar kay ak yàpp mbaam xuux te xamoo ko. Gis nga booy lekk yàpp xar bi doo benn problème parce que sa yaram yàgg na ko accepté, sa xel yàgg na ko accepté. Waaye gis nga boo demee bay lekk yàpp mbaam xuux bi, xanaa nga nekk dof dëgg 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 de, waaye say xel mi dana détecté que ne yow mi lii nga lekk nii mosoo ko ressentir, maanaam cafka bi, goût bi mosoo ko ressentir. Te ñoom tamit loolu lañ doon yëg seen biir yaram yi. Léegi nag gars yi commencé poser ay questions. Bu ñu toogee pendant un mois, gars yi daal ñi nga xam ne ñoo moomoon waa marché bi, ñi nga xam ne ñoo doon jaay yàpp, ñoom ñoo dem porter plainte. Ñoom ñoo dem porter plainte pour que police ubbi enquête, ubbi enquête ci lan? Ci doomu Omar Dibi yii, ndax lii ñuy jaay nii moom yàpp ordinaire la wala yàpp lu mu doon. Ci noonu police aussi bu mu gisee plainte bi daal di accepté. Léegi nag gars yi dem, xam ngeen bétuwaar, bétuwaar maanaam je ne sais pas que xam naa ne fii nag gars yi seras lañ koy wax, seras lañ koy wax, mais Saloum bétuwaar lañ koy wax. Bétuwaar benn àll la boo xam ne nii foofu la ñuy reyee xar yeeg bëy yeeg tout ça, foofu lañ koy reyee. Waaw, genre armée la daal. Léegi nag doomu Omar Dibi yi ñoom ay xaaji guddi la ñuy dem ci bétuwaar bi, ñoom ay xaaji guddi rek lañ fay dem. Te en général bétuwaar normalement ku fa bëgg a dem fajar teel nga fay dem, fajar nga fay dem, mais ñoom ay 4 heures du matin lañ fay dem. Léegi nag police yi dañoo muusoon, ñu xamee ne que ñii nii du ñëw heure normale ci bétuwaar bi, dañoo xaar ba ay booru ay 3 heures du matin yooyu noonu nga xam ne léegi ngay agsi, ñu dem monter fa ay caméra de surveillance secrète yu bari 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 bari, gauche ak droite lañ fa monter, ay caméra de surveillance yu bari bari lañ fa monter. Léegi nag bàyyi leen ci biir nag doomu Omar Dibi bi ñu waree fees daal di jël décision dem bétuwaar ba. Te ñoom ba ñuy dem benn bëy, benn bëy la ñuy yóbbu. Imagine toi que yow nga yóbbu benn bëy te yàpp bi ngay jaay da nga koy multiplier, mais loolu xam nga ne am na lu ciy luus. Benn bëy la ñuy yóbbu. Na ngeen te ñoom daal bu ñu eggee ci bétuwaar bi dañuy teg, dañuy rend fi bëy bi teg côté, rend fa yàpp mbaam xiixoo. Mbaam xiixoo yi borom nopp yaay wax de, xiixoo yi la ñuy teg côté bi, teg fi bëy. Ñoom daal na ngeen de bu ñu feesee bëy ba bëy bi pare, dañuy fees yàpp mbaam xiixoo bi, mélange yàpp bi nag, jaxase ko nag, jaxase jaxase ba telle sorte que yow boo deful attention dëgg-dëgg doo leen xàmmee. Jaxase yàpp bi ba yow mënoo comprendre. Ba pare nag ñu def seen i paan, daal di dem, daal di demaat dëkk ba. Lii moo tax nag seen yàpp yi doon jar. Xoolal ma mbaam xiixoo lu mu toll, mbaam xiixoo, xoolal ma rek mbaam xiixoo lu mu toll ak bëy lu mu toll. Yéen a ngi comprendre ne nga ñoom loolu lañ doon def. Léegi nag jour bi ñu koy def nag, ni nga de caméra bi jël na leen gauche, droite, avant, arrière, tout. Te loolu ci xamul de, ñoom yàpp bi duñ ko lekk de. Ak ñu muus, duñ ko lekk. Léegi nag bi police daal di recevoir caméra de surveillance yi, analyser caméra yi, ñu gis ne que ñii ni yàpp mbaam la ñuy jël di ko mélange ak yàpp bëy. Police bu leen dara, dañoo bàyyi ba jour bu ñuy lal. Léegi police yi daal di barré foofu yoon bi, ne daa am benn travaux bu ñu fiy def, daal fay barré yoon bi. Ba pare daal di dugg nag, fekk leen ñu ngi jaay ñoom ñaar de. Police yi daal di leen ne yéen damaa bëgg ngeen fermer, da ngeen jël yàpp yi ngeen fi indi yëpp, ngeen ramassé ko, ngeen tëj boutique bi, ngeen ñëw.
Biñ eggee brigade, police yi ba léegi waxuñ leen dara. Dañoo jël yàpp bi togg ko ba mu ñor. Yàpp yi yomb ñoom lu ñu doon jaay lépp lañ togg, lépp lañ togg, lépp lañ togg, bàyyiwuñ dara. Mu nekk ay paani paan yàpp nag. Ñu daal di koy teg ay paan. Ñu woo leen ba ñu ñëw, ñu ne leen gis nga yàpp yi nekk si paan yi, je crois que cinq paan, cinq paan yàpp la woon buñ togg. Mu ne leen gis nga lii, di ngeen ko lekk ba mu jeex tak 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 tak. Gars yi ne ah, mu ne gis ngeen lii, di ngeen ko lekk ba mu jeex tak. Ci noonu police daal di yor ay xiir, ay xiir lañ yor,
Di dóor en même temps di leen bàyyi ñuy lekk, ñuy dóor, ñuy lekk, ñuy dóor, ñuy lekk, da leen a dóor a dóor ba seen ginnaaw yi xotteeku laa la wax. Waaye keroog dañoo lekk paan ba mu jeex, seen biir toll ni yaa ma gën a xam. Imagine toi que cinq paan ñaari nit lekk ko ci yàpp ba pare nag jël leen ñàpp da leen ñàpp ci grille bi. Ci noonu nag histoire bi daal di siiw ci koñ ba, ñu leen ne ñu wax gars yi nekk ni doomu Amady bi nekkante dañu doon mélanger yàpp bëy ak yàpp kii ak yàpp bëy ak yàpp mbaam xuux xiixoo yi nii. Hee ay waaye mënoo mën a imaginer temps yooyu noonu, barki Serigne Touba, loolu ah ku ko fekkee ba mën a ko comprendre. Koñ ba da ngay ree bay bëgg a dee, nit ñi xoolal, nit ñi ñëpp di xoolante, kenn ko ci nekk mënoo wax ne man mii lekkuma yàpp mbaam xiixoo, ndax kenn comprendre na yéen, ndax loolu noonu ça fait 3 mois gars yi ngi koy def, mais fi na dernier moment la ko gars yi détecté. Mujj gi nag affaire bi nag képp koo gis mooy gàddu daqaaram, gàddu confirme nag laa la xamal nag, xel mi tey, xel mi tey, xel mi tey bu dul jeex. Gars yi nag di ko réccu, di ko réccu complètement. So të non non Saloum loolu ñaana ba léegi nii nag ba léegi nii kër ga sa Saloum lu fa réer da ngay dégg ñu ne demal kër Omar Dibi, demal kër Omar Dibi, ngay dégg kër Omar Dibi. Non, actuellement nii nag moom paa bi màgget na, sincèrement màgget na, doom yi changé nañ wala changé nañ, changé nañ complètement ba leen gisee ni sax doo leen xàmmee, dañoo changé léegi, melatuñ daal comme niñ meloon bu njëkk ba vraiment. Mais léegi nag gars yi jour boobu noonu sotatatat koñ bi dafa neexoon, bi la barka dafa neexoon. Bon, histoire bi fii la yem. Di leen gërëm, di leen sant ci temps bi ma leen jëlal.
Waaw, man Ibou Soulard indil naa leen produit bi weexal bañ. Waaw, bañu zone jeex na takk. Produit bi da koy weexal tal ba fu la neex wax. Léegi nag boo ci bëggee am, bu la neexee duggal sama page TikTok, ci lien description bi. Boo cliquer ci lien bi, di nga dem directement sama boutique, boutique Solar Shop, nga commandé foofu noonu. Bu fekkee yaa ngi biir Dakar, ñu livré la ko arrivé payé. Bu fekkee da nga nekk hors Dakar nag, tu dois payer, ñu livré la ko. Deuxième bi, mën nga ma contacter ci numéro bii nii. Waaw, numéro bii nii, nga jox ma say coordonnées, ñu livré la ko. Produit bi daal moom boo koy utiliser, wallahi azim, fu la neex wax, amul stress.